Taalu ko, taalu ko, moom moo ko micro. Allo, allo.
Gueule Tapée Colobane yaa ko moom, waaw góor.
Kër Pacho, Kër Pacho.
Gueule Tapée Colobane yaa ko moom, waaw góor. Parce que Tapée Colobane yaa ko moom, waaw góor.
Gueule Tapée Colobane
Baba Jamil yaa ko moom, waaw góor. Loxo ca kaw. Parce que Tapée Colobane yaa ko moom, waaw góor.
Gueule Tapée Colobane yaa ko moom, waaw góor.
Waa Gueule Tapée voté leen, waa Gueule Tapée voté leen, parce que Tapée Colobane yaa ko moom, waaw góore.
Gueule Tapée Colobane yaa ko moom, waaw góore.
Parce que Tapée Colobane yaa ko moom, waaw góore.
Gueule Tapée Colobane yaa ko moom, waaw góore.
Parce que Tapée Colobane yaa ko moom, waaw góore.
Gueule Tapée, commune bi nga xamante ni si Serigne Mansour Sy Djamil mooy candidat bi nga xamante ni si c'est le candidat idéal. Serigne Mansour Sy Djamil mooy candidat bi nga xamante ni si mooy candidat bi mérito maire bi. Way leen, yuuxu leen. Waaw, moom moo ko wax, moom moo ko wax. Allo, waaw. Badio dafa génn. Waaw, léegi de kon demal seen kër yow. Ok. Allo. Allo, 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 allo. Asalaamaaleykum. Yéen waa Gueule Tapée, yéen waa Gueule Tapée, dañ leen di wax ni, dañ leen di wax ni. Allo, yéen waa Gueule Tapée, salaamaaleykum. Serigne Mansour Sy Djamil moo leen seet si di leen xamal ni li nga xamante ni si mooy maire Fass Colobane Gueule Tapée mooy ki nga xamante ni si moo ko yelloo. Li ko waral yomb na, parce que c'est le candidat idéal. Booy dénk da ngay xool ki nga xamante ni si bu la yoralee dina la sàmmal. Booy dénk da ngay xool ki nga xamante ni si bu la yoralee dina la defaral. Ñu leen di ñaan boo leen koy votel, ngeen voté bulletin bi ànd ak bonnet carré bi. Bulletin bi ci bonnet carré bi mooy bulletin Serigne Mansour Sy Djamil, parce que c'est important. Yéen ñi ay partisans, yéen ñi ko bëgg, ngeen xam ko. Sa day am solo trop. Xumbaay bi neex na ndax moom la politiciens yi def, lépp neex na, waaye day baax nga wax ñi bëgg Serigne Mansour, fas yéene dénk maire bi Serigne Mansour, fas yéene votel Serigne Mansour, ñu xam ni ñu koy voté. Soo koy votel, bulletin bi am bonnet carré bi moom mooy bulletin Serigne Mansour Sy Djamil. Kon yéen waa Gueule Tapée, seen mbokk, seen xarit, yéen waa Gueule Tapée, seen am di jàmm, Serigne Mansour Sy Djamil moo leen seet si, di sàkku ci yéen, di sàkku seen bopp, mooy ngeen votel ko, ngeen def ko nga xamante ni si.